Voilà, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Li ñu fi indi tey, gis nañu suñu ñaari leader, kenn ki di président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam premier ministre Ousmane Sonko. Dañuy faral di sol à chaque fois li nga xam ne moom mooy yëre olof, ñu tuddee ko costume africain. Alors ban jàngat ngeen ci def, yéen ñi nga xam ne ay tailleur ngeen, ndax yéen a ngi ciy faral di am ay commande tamit?
Waaw, loolu day wax dëgg fa neex Yàlla, dañ ciy sant bu baax a baax te di leen ci gërëm, ndax daanaka mën nañ ne ñun la ñuy defaaleel promotion, ndax ñoom seeni jëmm nit ñi sopp nañ ko ba luñ sol nit ñi di ko roy ci ñoom, wala luñ tudd rek nit ñi di ko roy ci ñoom. Kon dañ leen ciy sant bu baax, di leen ñaanal ñoom tamit liñ yéene ci Sénégal, Yàlla kàttanal leen ban man koo eggalee seen coobare, te ànd koog mbooleem doomu aadama yi àndal di doon xeex xeex bi yëpp. Di am mbégte bu baax a baax ci site bi ak teew gin teew fii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, tey rafetlu li ngeen ñuy laaj it, muy lu am solo loo xamante ne ñun dañ ciy bég, ndax loolu buñ ko defee njariñ lay doon loo xamante ne bii dina ñëw ci ñun te dina jariñ Sénégal gi yëpp, ndax bu ñuy liggéey di ci tedd du yem ci ñun kese, dinañ ci teral suñuy njaboot, teral ci suñuy waajur, di génn di ci jënd leneen loo xamante ne dañ koy yittewoo te mënuñu koo am. Bu boobaa leneen lay doon loo xamante ne luy law la, ñëpp di ci jariñu. Kon promotion boobu buñ koy def, daanaka mën nañ ne ñun téer yi lañ koy defal. Waaw, ña ngi ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax, ndax ña ngi ciy am ay commande. Bassirou Diomaye Faye, yére bi nga xam ne moom la sol keroog bi muy dem palais, client yi dañ koo bëgg. Fi mu ne nii daanaka koo wax mu ne ñawal ma ñawu Diomaye Faye bi, te loolu tawfeex la ci ñun. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax te di leen ci gërëm. Waaw.
Lan mooy def loolu ba ñoom li ñu sol rek Sénégalais yi bëgg ko?
Waaw, ñoom loolu xañ na lu Yàlla def ci ñoom la. Nit moom li muy am ci àdduna, sun borom moo ñaale na ko, dafa jiitu ab juddoom. Waaye nag wan nan doomu aadama yi xar kanam boo xamante ne ak jikko boo xamante ne bii moo tax doomu aadama yi mën a sopp seeni jëmm ak seeni jëfin ba mbooleem lu ñu def rek nit ñi di ko roy ci ñoom. Ndax nit ku baax, boo gisee kuy def lu baax rek, roy ko ci moom. Xam nga loolu mooy doomu aadama. Nit bu fekkee da ngaa bëgg lu baax, soo gisee kuy def lu baax rek da ngay roy ci moom. Ndax li ngeen di def nii, yéen sosu leen ko, da ngeen a ñëw fekk ay télé nekk fi, ay site nekk fi, ngeen ñëw di roy ci ñoom, di roy ci ñoom. Moo tax te li ngeen di roy ci ñoom mooy lu baax li ngeen gis ci ñoom rek, moo tax ngeen koy roy. Kon yéen it dañ leen di ñaanal mbooleem fu télévision.
Yére bi mu sol tey, gis nga ko?
Waaw, gis naa ko.
Noo ko gisee?
Jekk lool, macha Allah. Xaw ma ban téere fa jaar moom, mais macha Allah moom. Waaw, rafet na trop. Bi may xëy si di dugg ci marché bi, damaa tombeek muy génn en direct ci télé bi, ma koy xoolaale naan wax dëgg lim sol moom rafet na. Te xam naa ne bu gënee kii, clients yi dinañ ko gën a doxal, ndax comme bu njëkk ba lan doon wax moom, bii moom xam naa ne mooy gën a am kii quoi pour tabaski gi. Waaw, xam naa korite gi jigéen na, waaye tabaski gi moom xam naa dina bëri ay commande bu soobee suñu borom. Waaw, moom wax dëgg dama koo sopp. Lii jamono yéen ko jàppee ci laa jëndoon photo bii. Bii mooy tàmbali bi, bii mooy eggale bi. Waaw, eggale bi moo nekk nii. Dama koo sopp lool, gis nga ko fii ni ma ko def nii. Jëmmam rek laay topp. Te moom it kum joxoñ rek kooku laay àndal. Man Ousmane moom Yàlla daa def ma bëgg ko. Fi mu ne nii tey jii boo taxawan fii wax ci moom safaan bi rek, ba ñu maa jóg dal ci sa kaw wala ma coow ak yow, ndax sopp gu ma ko sopp. Te loolu du dara, du alal ju ma jox wala mësuma koo gis sax, waaye Yàllaa dogal lool sama digganteeg moom ak lim ma wan rek, ma déglu ay waxam, gis ay jëfinam ak fi mu jaar ak doomu aadama yi nga xam ne ay nit ñu baax lan mu jaar fa ak ñoom.
Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tendance bi génn moom mooy yére bi nga xam ne président Ousmane Sonko mi koy sol ak Diomaye bi mu sol tey. Sénégalais yi gis nañu ñu bëri di ko reprendre. Yow en tant que styliste tailleur, looy wax ci loolu?
Waaw, di ko rafetlu rek. Waaw, di ci am mbégte bu baax a baax, di wax ne ñun moom yëre yooyu noonu président Bassirou Diomaye Faye génne mooy sunu yëre. Ñun loolu la ñu war di sol. Bu nu sañoon nag askan bi yëpp ñoo koy ñawlu di ko sol, ndax ñun loolu lañ am, loolu lañ xam. Ñu koy rafetlu bu baax. Waaw, di am mbégte bu baax ci président bu bees bi. Et puis itam ni ñu gisee muy solo, ñun kontaan nañ ci quoi. Di ñaan Yàlla defal ko jàmm, Yàlla oyofal yéen bi ci kawam. Ñun ñi nga xam ne ñooy ay tailleur, ah, ñu fexe rek ñu nit góorgóorlu rek jàppale ko ñun ñëpp pour réew mi jëm kanam quoi. Waaw, loolu laa amoon lu mu ci wax. Waaw, vraiment loolu mooy yoon quoi. Waaw, loolu africain yëpp ñoo ci war a jàpp, ndax boo xoolee ku ci mel ni Sadio Mané bi boo xoolee ay waaw ay solom, voilà, bi ñu koy jox ballon d'or am, Bi mu ñëwee ci biir salle bi, ñëpp ñoo kontaan. Kon tamit vraiment bi ñu gisee suñ président muy ñëw, premier discours am mu ñëw taxaw ak yére boobu noonu nga xam ne mooy consommé local bi ci Afrique fépp, dañ koy rafetlu.
Moomee suñu bopp fête d'indépendance mu solaat bi ni mel.
Bi ñu mel tey xëy naa ko gis, bi ma ko gisee vraiment kontaan naa ci trop. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, xam nga lépp lu mën ren bu déwénee mu man ko. Ñun citoyen ñun tamit ñu fexe ànd nekk benn, gën a boole xol yi. Ah, li ñu président wan ñu fexe tënku ci quoi. Su ñu ko defee rek man am naa yaakaar ne dinañ am li ñu bëgg quoi. Waaw, maa ngi sant bu baax, di gërëm, di siyaar ñi ma nekkal yëpp. Baye ji bi sama gayan, sama grand frère, sama lépp, maa ngi koy siyaar. Siyaar sama doom Mamadou yaay yoroo ñoom ndey Penda, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ak clients yi nga xam ne nii ñoom maa ngi ñëwal ñu nekk ci marché bi. Waaw, man moom laa 100 %, moom laa bëgg sama xol. Parce que man sama yaay Seynabou Sonko, Sonko la sant. Kon Ousmane Sonko lépp lu mu bëgg rek man bëgg naa ko. Bassirou Diomaye lépp lu mu bëgg man bëgg naa ko. Lépp lu ñu wax te muy lu baax ànd naa ci, te xam naa ne ñoom du ñu wax loo xam ne lu baaxul, lu baax rek la ñuy wax. Ndax depuis ñu teg procès bi ba léegi lépp lu ñu waxoon ñun ñu ngi ciy teg suñu bët. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi, yàggal ñu fi ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed.
Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay ko baax.
Tendance baa ngi noonu, sénégalais yëpp itam di ko reprendre ba sax di ci commandé, mooy consommation locale bi. Gis nañu ñenn ci ay leader, rawatina suñu njiit di Bassirou Diomaye Faye ak njiital jëwriñ Ousmane Sonko, commencé nañ koo sol ba sénégalais yëpp bëgg ko. Yow en tant que styliste, naka nga gisee mbir mi?
Waaw, d'abord di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si waar wi di liggéey. Mu mel ne lu xaw a jafe la, ndax xañ na ñu bare bare duñ ñeme lu mel nii, waaye wax dëgg Yàlla lii dafa am solo, di ñëw si nit ñi, di ñëw si askan wi, di leen laaj, di leen di wax, ngeen di weccante kàddu comme ni ñu laaj, da ngeen leen di dimbale waale sax. D'abord lii dafa am solo, ndax ni ma gisee Bassirou Diomaye fa sol ko, wax dëgg Yàlla dama seen bëgg lool. Dana xam ne dama xam ne lii ñun tailleur yi dañ si gis suñu bopp, wax dëgg, ndax consommation locale bi dañ ko war di consommer suñ tout le temps. Ndax léeg-léeg ma tooñ sama mbokk tailleur yi nekk si yéen di daami ne ma ne leen yéen li ngeen di sol nii ñëw leen ko, dee leen sol li ngeen di ñaw. Bu ko defee mu mel ni lii suñ mooy suñu culture. Bu ko defee yeneen réew buñ ko gisee man koo xemmeem ñëw di si wut si, mais lii du doxal suñu métier. Kon maanaam bi ma gisee Bassirou Diomaye Faye sol ko, xaw naa see bëgg. Premier discours am bi mu njëkkee def bi avant ñuy def kii bi.
Mu demee ca palais gisante ak président Macky Sall.
Bi mu demee ca palais, avant muy dem ca palais sax, bi ñu joxee résultat yi ba ne ñoom kooku nag, bi mu solee costume bi, ma ne man de xaw naa koo mere tuuti, ndax wax dëgg damaa bëggoon daal mu waa première déclaration bi mu sol yére yi war na ñii la lii la ñuy ñëw, lii la ñuy consommé, comme ni ko Ousmane Sonko koy defee, nga xam ne tout le temps moom daf koy def sax bay solaale mbaxana mi. Nga xam ne boo ko gisee, man am na mbaxana moom ba ma ko gisee xamoon na mbaxana Ousmane Sonko la, dama ko jënd ñu ne Ousmane Sonko la, ma bég si lool, xam ne kii mi ñuy dimbale. Wax dëgg Yàlla loolu daal bu ko leader yëpp doon def, Sénégal dana gën a avancé. Xëyam ndaw mi ñuy jàmbat it, nit ñi dañ si gën a gis seen bopp. Wax dëgg, ndax nit ñi ngi ñaw, waaye nit ñi li ñuy ñaw bu ko nit ñi solut daanaka du mën a dem. Faaw nit ñi di ko sol, nit ñi di ñëw di ñu leen di jël di leen di emposé ñu siy liggéey, duutuñu tal nekk naan liggéey amut. Waaye boo jëlee di ñaw di ñaw di teg te nit ñi jënduñu ko, di sol ay yére tubaab ak céréales loo xam si ñëwuñ ko fii, bu ko defee ñun rek dañuy wàññi li ñuy liggéey suñu employé rek. Bu ko defee nag boobaa ndaw yi di wëlbati naa dëkk bi doxut, liggéey bi amut, fekk na booba xañ na peut-être lu mel nii rek moo tax. Wax dëgg Yàlla daal maa ngi ñaana Bassirou Diomaye Faye nii mu commencé, wax dëgg Yàlla suñ borom gën ko see kattanal, mu gën a continuer daal bu ñëpp gis seen bopp. Di leen jaajëf bu baax a baax, jërëjëf.
Li ñuy jeexalee moom mooy gis nañ Sénégalais yu bëri def commande bi naan ñawal ma yére bi nga xam ne moom la président Bassirou soloon keroog bu muy gisante ak président Macky Sall. Commande bi xaw na bëri, dafa mel ni dafay dëggal ne kii di Ousmane Sonko wala Bassirou kii la quoi, entreprise la.
Waaw, exactement noonu lay demee sax. Wax dëgg Yàlla lu mel ni lu yàgg-yàgg lii la nit ñi xamee noonu si ñoom ba tax ñu woote leen, te image bii lañ doon wane te it loolu lañ doon doxee. Boo gisee saar yére yi nga xam ne tey ji moom lay ñëw muy saar yi, waaw, saar yi nga xam ne modèle yi mooy bi Bassirou Diomaye Faye doon fay. Benn bi dañ ko yóbbu ne sax, waaye mooy bis bi teg ca kaw noonu te mu nekk saaru garam bu saar yooyu la ñuy ñëw, bii mooy jiital bi moom la ñuy ñëw. Gis nañ ne nit ñi bëgg nañ ko, ñun ngi ca am ay commande commande. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci lool, gis nañ suñu bopp it bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla rek comme ni ñu ko waxee, suñu borom gën koo taxaw daal ba lépp loo xam si daal sumb na ko si réew mi mu gis ko si daal 100%. Wax dëgg Yàlla leen doon lii lañ doon xaar, mel na ne commencé bi daal neexagu na daal, ndax Wolof Njaay danaan cin bu naree bax, cin bu naree neex bu baxee day xeeñ, bu ne waaw bu waxee xeeñ. Wax dëgg Yàlla cin bi xeeñ na neex te wax bax na xeeñ na neex, yaakaar naa bu ñu ko yekkee daal danañ ko mën a jëfandikoo.
Gaa ñi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ñu ngi fi nga xam ne moom moo ci marché HLM ba léegi. Dañoo ñëw laaj styliste yi, tailleur yi, couturier yi, naka la ñu gisee consommation locale bi nga xam ne ñu ngi koy dooleel. Ñenn ci ñi nga xam ne ay leader politique lañu, ñaar ci suñu ci ñi nga xam ne ràññee nañ lool, di président Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye Bassirou Faye, di sol yëre olof ba sénégalais yu bari sax di ko copier. Ñu toog ak kenn koo xam ni itam kenn dootu ko présenté, ñaw moo ci teg tànk. Dañu koy bàyyi mooy expliquer ñu un petit peu suñu leader yi, yëre olof yi nga xam ne ñu ngi koy sol di dooleel consommation locale bi, naka la ko gisee. Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, jàmbaar, di la ziar lu bëri. Mbaa yaa ngi am jàmm? Non, ma da ngaa soppeeku, da ngaa dañoo wax ba nga takk nga changé. Waaw, Papa Ndeye Aïda ngi nii, loolu moom c'est vrai. Maa ngi lay ziar lu bëri, di la di rafetlu aussi tamit initiative bi nii. Donc di ziar sa caméraman, nekk affaire bu rafet, parce que tamit teg si fii Sénégal ñi fi nekk mën a liggéey loo xamante ni ñun mun nañ koy sol, nit ñi diñ ci royee ci biti di ñëw dafa bari. Parce que tey société fii ma toog nii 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 nii, bi événement bi commencé ba léegi, li fi jóge si ay étranger si biti di ñëw fii dafa bari. Te ku si nekk boo ñëwee, ñun li ñuy sol yow moom nga bëgg, surtout lu jëm ci yëre góor comme li nga wax léegi léegi. Di ci jaaraale au passage di féliciter président Diomaye, di ko ñaanal yan bi yàlla na oyof. Donc lii Sénégal yaakaar bi ñu am si moom, sunu borom yàlla na mottali yaakaar boobu noonu, yàlla bu yaakaar tas ci barke yonent bi. Aussi di encourager encore tamit premier ministre am Ousmane Sonko. Donc di wax ni li ñuy def loolu moom mooy dundal li nga xamante ni ñun ñu ngi koy liggéey fii ci sunu réew. Parce que si yoon ñun waruñu wàlle yaani dara, surtout lu jëm ci problème mu ñaw partout en Afrique. Parce que man def naa Afrique, mais Sénégal c'est le meilleur ci liggéeyu couture ñaw, muy femme muy homme. Liñ ciy def amul fenn booy génn en Afrique di ko gis. Te société marché bi boo koy wëree, malien baa ngi fi, guinéen baa ngi fi, burkinabé baa ngi fi, ivoirien baa ngi fi, camerounais baa ngi fi. Te ñoom ñëpp lu li ñuy consommer ñoom moom la ñuy ñëw di ko jël si fii, yóbbu ko seeni dëkk ba pare valoriser ko. Donc pourquoi pas ñun ñu jiitu ci quand même? Franchement parler, loolu moom lu am la, lu existé la. Te société fi nga toog nii, li nga teg sa loxo nii, lii yëpp ay Macky Sall la. Donc lii yëpp lu pare la ba pare, te fii lañ ko liggéeyee. Te tey soo xoolee lii, ñun moomuñu ko, gabonaise moo ko fi ñëw jënd si, day jël lii yëpp yóbbu dëkkam. Mu ngi nii, mu nekk ay différents modèles, te benn bu si nekk boo xoolee fii nii lañ ko liggéeyee, ñoo ko moom. Te buñ ci sol nit gis ko da koy bëgg. Mais ñun tamit aussi noonu la ñu waree royee ci sunu njiit yi, di consommer li nga xamante ni ñun ñu ngi koy liggéey. C'est ça qui est normal.
D'accord, dañ ci am commande yëre bi nga xam ne président Bassirou soloon na ko wala?
Trois pièces bu mu mujjee sol jour bu ko président di recevoir rek, war naa si ñëw plus de 10 pièces différents modèles, 10 pièces différents. Te ki ma ko envoyé du sénégalaise de, non, mu ngi jóge ba Togo, moom ak première dame. Pour la preuve, si WhatsApp am soo xoolee bi mooy envoyé modèle bi, daf ma ko envoyé waale ak photo bi nga xamante ne nii ñoom ñaar ñu ngi bokk taxaw ci biir palais bi que voilà, mu ngi nii, n'est-ce pas? Moo nekk nii, noonu la ma ko envoyé pour wan ma ni ma moom lii la bëgg. Te bu ko yim ci jël yëpp, c'est en couple la ci jël, li président sol ak robe bi nga xamante ni moom la première dame sol, mu nekk dentelle bi nga xamante ni ñu ngi koy peese fii si marché bi di ko jaayee kilo 5000 francs. Kilo bi 5000 francs lañ koy jaayee. Nit ki mun si am robe bu très habillé pour mun ci dem fu sori, mais fii lañ koy bàyyi. Ñun fii lañ koy bàyyi, ñun sénégalais bi, parce que xeeb nañ loolu quoi. Te ki nekk ci biti kooku day gis li nga xamante ne ni valeur la, li nga mën a valoriser yow si sa biir dëkk, nga bàyyi ko fi. Ki nekk en étranger mooy ñëw utiliser ko. Loolu moom ñun dañu xeeb li ñu yor quoi, te waruñu ko mën a xeeb franchement.
Tey bu ñu demee ba leader yi di ko solaat, sénégalais yi di ko reprendre aat, kon on dirait que xaw ma complexe laa ko mën a tuddee, xaw ma, je sais pas.
Non, complexe bokk na ci à 100 %, parce que tey sooy seet ñun sénégalais bi, tubéy bu ngande bi ñuy sol jëndee ko ci, voilà, tubéy bu ngande bi ñuy sol jëndee ko à 7000 ou bien 8000 francs. Donc avec ça da ngay habillé wu même pas, mooy loolu noonu. Te dafa sil dem na fu nekk, ku la woo léegi léegi da ngay jóg dem.
Mais xoolal ma tubéy bi waa ji sol, fan la mën a dem bu dul reportage? Te dama ko kii nii nag ndax yow, mais sinon kon day génn lii.